Wax sànq dama laa wax ne la discours bi moom, bu ñu ko doon tënk, dañ koy tudd rek maa waxoon waxeet. Effectivement, il y a beaucoup d'incohérences. Il y a beaucoup de contradictions, il y a beaucoup de paradoxes. Dafa day mel ne dafa day gas di suul. Loolu nag pënd xala bari rek, waaye pax du fa jógee. Kon encore une fois, effectivement, loolu moom ni ma ko seetloo nii la ko ñëpp seetloo. Parce que yu bëree bëri moo ko dis di woon dellu siwaat ci te sax àndut ak explication yi waroon a expliquer. Xam nga, nit ñi booy wax ak ñoom dafa laaj pédagogie. C'est-à-dire que li ngay def nga expliquer lu tax nga bëgg koo def. Ñaare boo leen ko expliquer bañ comprendre ko rek, daañu ci mën a ànd ak yow. Waaye soo jékki-jékkee ñëw, bon, couvre-feu bi yóbbu naa ko 21 heures ba 5 heures du matin. État d'urgence kii nag, état d'urgence bi léegi damay bàyyi gestion bi ak préfet yi, maanaam ñi waroon duñ leen indi seen i néew ci te jóge bitim réew, bàyyi naa ko te àndut ak explication ba mu war. Loolu day lëndëmal xelu nit ñi. Te nag li gën a garaaw ci diggante ku yor nguur ak ñi mu yilif mooy mu def fexe fexe ba kóoluteef gi waroon a denc ci nekk seen diggante, kóoluteef ga dañ. Te kóoluteef li koy dindi mooy ñàkk maanaam comprendre ki nga xam ne daf laa yilif li mu lay sant. Te loolu président effectivement discours démbam bi feeñ na ci. Mooy li ma waxoon, discours bi moom démb li ci wér mooy discours maa waxoon waxeet la. Te loolu jàpp naa ne Sénégalais xaaruñu ko ci.
Ñu gis ne aussi fan yi ñu weesu accordé woon na benn interview waaye France 24, muy xam ne feebar bi bu gënee yokku dina dem ba dëgëral lii di nga xam ne mesure yu mu jël. Tey ñu gis ne feebar bi yokku na, nit yaa ngi dee, mu oyofal mesure bi. Mu mel ni comme président de la République fu mu toll nii moom dafa réer ci biir combat bi.
Mooy maa waxoon waxeet bi rek, parce que bu nee bu gënee yokk mu gën a dëgëral, yëf yi yokk mu woyofal. Ah, loolu nag moom moo war a expliquer nit ñi lu tax muy doxale noonu. Waaye man de personnellement mënuma ko comprendre. La ma waxoon France Inter moom ak li mu jëf dem moom dafa wut. Su yëpp laat nag nee na booy wut nit, da ngay méngale ci waxi daawam ak waxi renam wala jëfam. Moom la ma waxoon France 24 bokkut ak li mu jëf démb. Kon encore une fois, je crois que man daal vraiment maa ngi koy ñaanal mu xib ni liku, maanaam mu xippi xool maanaam ni muy yore yëf yi te bañ a dugal ci bopp nit ñi ne ki leen ki ñu dénk réew mi attanu ko. Loolu moom dara gënu koo garaaw. Waaw, ndax boo yoreem réew, ñi nga jiite da nga leen a war nga leen a war nga booy jëfee wala nga wax ñu gis ci seen bopp. Mais jàpp naa ne ni muy doxale nii moom, Sénégalais yi ci digg seen bopp. Maintenant même ñi nga xam ne sax à supposer ba am dañoo def ci moom pression pour mu am lu mu bàyyi, su fekkente ne jàpp nañ ne am nañ ci moom ndam bu yàgg boobaa dañ koy mujj xeeb, parce que kilifa kenn waru def ci moom ay pression. Kilifa da nga koy poser doléance, ngeen discuter. Soo ko convaincre mu bàyyi, su fekkente ne da laa convaincre nga bàyyi, waaye du doo nekk loo xam ne ci pression la. Ñoom démocratie laajul loolu. Démocratie li mu laaj mooy waxtaan, diisoo. Bu ko defee ñu am ay gis-gis yu ñu bokk, ñu doxal loola. La ñu bokkul nag ñu xam ne bokkuñu ci, kenn ku ne maanaam wéy ci sa gëm-gëm.
Apprendre à vivre avec le virus nekk na phrase boo xam ne aussi retenir nañ ko ci discours président de la République. Mais est-ce que tey teelul jël Sénégalais yi sànni leen noonu rek, sóob leen, nga xam ne conscientiser wu leen, préparé wu leen par rapport à ça, joxo leen masque, sànni leen ni ne leen dem leen vivez avec le virus?
Waaw, bu fekkee loolu la bëgg a def, maanaam bàyyi nit ñi du te loolu mel na ni moom la, parce que nee na 10 millions de masques la fi indi. Alors que Sénégal yi li ñu soxla ëpp na loolu. Dama la wax ne la ville d'Abidjan rek, 50 millions de masques la leen président Alassane Ouattara jox, commandé 200 millions pour la ville de pour la Côte d'Ivoire. Kon Sénégal moom lu mu tuuti tuuti, président de la République waroon naa commandé maanaam lu waa 50 millions yoo xam ne dañ koy joxe diggante bu mel ne Ndakaaru, région de Thiès ak fu mel ni région de Diourbel, nga xam ne fa la yëf yëpp wulee ñaaye. Ñu fexe ba dëkk yooyu yi nga xam ne fa la yëf ya gën a bare, kenn doo maanaam ku fa nekk ku ne da nga am masque yu doy, kenn dootu génn ci mbedd mi te ko masque. Je crois que lu mel noonu bu ko defoon du ñu jàpp ne daa bàyyi nit ñi, rawatina ci moom moo ne woon bu dëgër bu yëf yi yokkoo dinaa gën a dëgëral, yëf yi yokk mu woyofal. Kon encore une fois dañuy foog ne ah moom kat xëy na daf ne Sénégalais yi léegi fexe leen seen bopp, mais sax loolu waxu ko, mais daf ko jëf. Parce que tey boo xoolee même dëkk yi ci réew mi, foofu dem gis fa raxasukaayu loxo, foofa dem gis fa ñu di fa séddale saabu, foofa dem gis ñu jot may ay masque, ay population yi ñoo koy def, maanaam ay bonne volonté wala mairie yi. Mais état bu Sénégal ci xeex bi dugalu ci benn jumtukaay boo xam ne mën naa tax jàngoro ji dellu ginnaaw. Kon encore une fois jàpp naa ne daf moom wax dëgg Yàlla Sénégalais yi ñoom ñi ngi débrouillé wu, waaye seen président de la République moom wax dëgg Yàlla walluwu leen ci xeex jàngoro ji dëggantaan.
Honorable, est-ce que paradoxe yi, pour ne pas dire lajj yu ñu gis par rapport ak décision yi nga xam ne président de la République Macky Sall jëloon na ko ngir xeex mbas bi, nekkul ne moom dafa faussé woon départ? Parce que dañ ne pipe rek Mu dem indi ay ceeb, indi ay diw. Est-ce que nekkul ne moom dafa réer ci xeex bi, au lieu mu dem vers la santé, mu dem vers l'aide alimentaire, te fu mu toll nii ci crise sanitaire la ñu nekk?
Ñaari lajj la lajj. Lajj bu njëkk bi mooy toppandoo France cim tiitam. C'est-à-dire France da ko wàllum tiit, te nag nit warul nangu ku ko wàllum tiit. Bi ci des mooy effectivement démarche, parce que bi mu laajee 2000 milliards yi, 1000 milliards yi pardon, lam ci jëkk a def mooy jëndub ceeb. Keroog bi mu njëkki génn palais bi yëf yi commencé bi, maanaam bi jàngoro ji duggee Sénégal ak léegi, fa mu dem mooy dem tuddati port autonome de Dakar, pour def li may tuddee la revue des sacs de riz. Maanaam ñu photo wu ko mu mook saakuy ceeb bi. Ñu naan président day dimbali askan wi. Ban dimbali? Yow alal ji moomoo ko. Ci impôt nit ñi nga ko jëlee, nga di leen ko delloo, ñu naan la da ngay dimbali askan bi. Kon encore une fois moom lajj na ci tiit gi mu tiit di toppandoo France ci démarche bi mu jël, mais aussi au lieu mu xeex jàngoro ji, muy xeex conséquence su jàngoro ji. Parce que dama wax ne président depuis le début day dóor ci watisu coronavirus, mais dóoragul coronavirus. Watisu mooy lan? Jafe-jafe yi nga xam ne këru liggéeykaay dañ ko am te muy am na dëgg la. Jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund ndaxte koom yi wàññeeku na. Waaye loolu li nga xam ne mooy farata, jàpp naa ne mooy aadi kala ji nga dal ci kawam, muy xeex jàngoro ji ba tasaaroo bi wàññi ko ci réew mi. Loolu la war na jublu, def ci alal ju bare bari. Su ko defee, jàpp naa ne bu doon boobaa bu ko defoon, xëy na naga ni coronavirus bi wàññi ko na. Da ngay xool ne en Côte d'Ivoire tey jii, gouvernement Côte d'Ivoire fexe na ba 98% des cas ñu ngi Abidjan. C'est-à-dire biir réew ma tout fa nekk. Waaye moom nag mi ngi bàyyi affaire bi fu ne mu la dëkk boo bés bu set mu am dëkk bu mu laal. Loolu li ko waral mooy jumtukaay yi mu waroon a jël pour sénégalais yi duñ leen wàll jàngoro ji, dootuñu ko wàll nit ñi. Loolu le président de la République defut, loolu la war a def. Loolu nag bu jàpp naa ne bu defu ndànk dina indi jafe-jafe bu rëy diggante ma peuple sénégalais. Parce que nag il est en train véritablement de passer à côté de la plaque. Il est en train de rater un grand rendez-vous avec l'histoire du Sénégal. Et man de personnellement loolu moom naqari na ma trop.
Ñu gis ne aussi par rapport ak xeex bi di coronavirus ba tey, président de la République ak i ñoñom, ba mbir mi commencé rek dañ see dégg ay scandale par ci marché yu war a joxe yu baaxul, ñi naan corona business, askan baa ngi dund coronavirus, ñoom ñuy dund corona business. Est-ce que mesures yi nga xam ne président de la République tey jii oyofal na ko du doon raison ak ñii nga xam ne rek dañ la wax ne coronavirus amul, mais c'est juste état bi day politique ngir nërmal askan bi?
Waaw, su fekkee moom mi ñu jox réew mi mu laaj ñu 1000 milliards, ne dama koy xeexe jàngoro ji, maanaam génnee gu dërëm dugal ko ci li mu war a xeexe jàngoro ji, maanaam jëndal nit ñi ay masque, jëndal nit ñi raxasukaayu loxo, jëndal nit ñi ay gel, loolu lépp defu ci lenn. Waaye ma ngi koy joxe ceeb. Kon day mel ne effectivement coronavirus amul, parce que président Macky Sall moom bi mu commencé ba léegi defagu fi loo xam ne war na ni kii day xeex jàngoro. Maintenant ci li nga wax, scandale yi nga wax la ko indi bokk na ca. Moom daa waxoon waa Sénégal ne day créer benn comité de pilotage. Comité boobu mu dugal ci ay jàmbur ñoo xam ne ñooy maanaam ñooy doxal, ñooy liggéey bi. Waaye loolu au lieu mu def ko, mu indi safaanu li mu waxoon, mu indi comité de suivi, dugal ci ay fonctionnaires ak i politiciens. Su ko defee li seen fekk na booba déjà ceeb bi jë jox nañ ko ba pare, jaay ci benn waa joo xam ne jox nañ ko ci 18 milliards, alors que moom kenn xamu ko ci jaayum ceeb. Te bi ñu xamee ne gëstu lañ ba gëstu ko dëggantaan, la ñu xam mooy ceeb boobu ñuy indi ceebu indien, di ceeb bu baax sax d'abord, mais ab tubaab moom ceeb bi, ñooñu ràng ko, ñooñu ñu jaay ko état bu Sénégal. Te ma jàpp ne loolu moom wax dëgg yàlla du lu rafet. Boo xoolee aussi diw gi wala sukkar si, la même chose la ko doxalee. Dañoo jékki seet ñi ko neex mu jox leen ko di pour ñu wut xaalis. Te nag damaa jàpp ne loolu bu ñu deful nag problème bu rëy dina am ci réew mi. Benn Sénégalais yi du ñu nangu ñu tiit jàpp ne mën nañoo faatu ci ren ji ci coronavirus ba noppi ay nit di dund ci seenu ñaq. Te gis nga nag njàpp, damay wax toujours ne Sénégal problème mu crise sanitaire la wax, comme ni nga ko waxee sànq. Mais amuñu crise alimentaire. Xam nga tax Sénégalais bu ne war naa mën a jàpp ne mën naa faatu ci 2020 ji ndax coronavirus. Waaye amul benn Sénégalais boo xam ne mën naa foog ne dina faatu ndax xiif. Parce que 1960 ba léegi amul Sénégalais bu fi dee ndax xiif. Kon problème mu Sénégal du problème mu xiif. Problème mu Sénégal problème mu coronavirus la. Alal ji mu laajoon ne da ko koy xeexe na ko ci def. Jàpp naa ne balaa jeex jàngoro ji dana jóge ci réew mi, parce que nag en réalité am na réew fu mel ni am na réew yoo xam ne jàngoro nekkatu fa. Tey jii tëj nañu buntu cas importé yi, amatul. Li ci des mooy cas contact ak cas communautaire. Loolu la ko mën a dindi mooy ñu fexe benn Sénégalais dootoo wàll jàngoro ji, kenn dut la ko wàll. Loolu moom bés bu ñu ko defee 15 fan Wala 20 fan jàngoro yi jóge ci réew mi. Loolu la ñu war a def.
Ñu gis ne aussi yolomal na mesures yi te OMS, kuréel bu jiite wàllum ja feebar fii si àdduna wër nga këpp, dafa jël rek ay laaj samp ko ay états yi nga xam ne ñu ngi dem vers le déconfinement de leur état, parce que laaj yooyu bokk na si: est-ce que ñun suñu état yi am nañ doole ngir bu ñu amee.